Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu ca Kabrousse ak ca Niaguis nekk ca diwaanu Ziguinchor, ñu dëkk yéen ci xibaar yi. Li ciy gën a fës, tiis ci musique gu Sénégal ak génnuk àdduna Ismaïla Touré bu Touré Kunda. Tey la génn àdduna ca Paris, ca réew ma France. Doomu Sénégal yi ca Tunisie di dund ba léegi ci tiitaange ak ragal ku dal seen kaw. Mu fekk nag jamono jooju ñu yokk karange gi mat sëkk fii ci ambassade Tunisie bi nekk fii ci Sénégal, gannaaw kaddu li nga xam te ne kaddu président bu Tunisie jur. Moom nag mu wax ne nit ci ñuul yi amul kayit ca réew ma dañ leen fa war a génne. Mbirum ndaw yéen jàppoon alxamis ba la weesu bi Ousmane Sonko waroon a layoog Mame Mbaye Niang, ñett ci ñoom rek la yoon daan 8 weer yoo xam duñ ko tëdd, 28 bàyyi leen ñibbi seen kër. Sénégal nekk ba léegi ci place bu bon ci wàllum xeex setal xaalis bu bon ak tamit dugal xaalis ci terrorisme. Sunum réew mi ngi ba léegi ci liste grise bu GAFI, di kuréel gi yitteewu wàllu woowu ci àdduna bi. Diwaanu Sédhiou di xaar président Macky Sall ak tawit yu bëri ci fànn yu bëri. Njiitu réew mi di tàmbali tey ji tukkib nemmeeku 5 fan foofu la ca diwaanu Pakaaw. Dañ teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ñi ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi ñu dox tey, xibaar yi ñeel FESPACO, di festival bi ñu jagleel wàllu cinéma ci Afrique, di FESPACO di amee ca Ouagadougou. Kan numéro bu njëkk bi gannaaw xibaar yi lay doon ak suñu ndaw yañ fa teewal. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay fan fan.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mu nekk groupe Touré Kunda, di groupe bu siiw lool, ràññeeku fii ci Sénégal. Kenn ci ñoom nag di Ismaël Touré daal di génn àdduna tey jii ca Paris, ca réewum France nga xam te ne fa la groupe ba nekk léegi. Ci loolu nag tey la génn àdduna moom Ismaël Touré, amoon 50 at. Dañ ciy déglu seede yi Alassane Sarr, di kenn koo xam te ne jege woon na leen lool, si jokkoom ak Anna Rocha.
Groupe bi daal, franchement, mën nañu wax ni gàcce ngaalama, ndaxte bu ñuy wax léegi world music et consort ak rayonnement wu musique sénégalaise en Europe, même un peu partout dans le monde, parce qu'ils ont joué partout, ils ont joué au Japon, aux États-Unis, en Chine, en Russie, fépp daal jaar nañ fa. Donc même le premier disque d'or africain ci ñoom la soxe ko. Donc toutes choses qui font que franchement deewu Ismaïla bi, c'est une grosse perte, une très grosse perte pour le groupe. Bien que groupe bi ci diggante bi aussi disloqué wu na, parce que après le décès de Hamidou, Ismaïla moo fa desoon, moom ak Sixu, et seen doom yi ñoo doon commencé jël relève bi, ñoo doon accompagner chaque fois qu'il faisait des tournées en Europe. Ismaïla, il avait dafa yoroon carrière leader. Je crois que moom ak Amadou mi créé groupe bi ñoo bokk ndeg bay, ñoo bokkoon tempérament, ñoo bokkoon vision. Ñoo Sixu, c'est vraiment l'artiste au sens Cheikh Sixu mooy Cheikh Tidiane, moom c'est l'artiste au sens plein du terme, quoi, voilà. Mais Clé, non seulement c'était un artiste, mais en plus c'était lui qui tenait les rênes du groupe, moo yoroon rêne groupe bi, quoi, moo doon gérer groupe bi, voilà. Donc c'était vraiment l'âme du groupe, comme vous dites, quoi.
Mu nekkoon seede Alassane Sarr, di kenn ki jege woon waa groupe Touré Kunda, doon indi seede ci ki nga xamante ne mooy Ismaïla Touré, bokkoon ci groupe boobu génn àdduna tey jii. Moom nag ci xibaar foofa ca France lañ koy denc. Groupe Futurs Médias di koy jàll waa Touré Kunda, waaye itam di jàll njabootam.
RFM, rajo askan wi.
1 heure tegal 3 minutes way ci xibaar yi, wax ci leneen di la xew ca réewum Tunisie nga xam te ne fitna jug na fa gannaaw kàddu yoo xam te ne président de la République ba moo ko yëkkati, doon xam ne nit ci ñuul ñi amul kayit ca réew ma dañ leen war a génn. Mu jur coow lu rëy ci àdduna bi, ñu bëri yëkkati seen kàddu di koy ñaawlu. Mbir moomu nag tax ba jamono ji doomu Sénégal yi fa nekk foofu ci Tunisie ci njàqare la ñuy dund, ndaxte mëntuñoo génn, mëntuñoo dem fenn, ndax bañ ko leen dal seen kaw gannaaw kàddu yu président ba yëkkati. Ñoom sax nee nañu fi mu toll nii daanaka nekkatuñu ci kaaraange, bëgg nañ nag kilifa yi daal di leen ci dimbali. Maysa Gueye kenn la ci doomu Sénégal yi nekk ca Tunisie, ñu déglu ko ci jokkoom ak Salimata Aw.
Depuis hier daal amuñu si benn évolution daal. Ba démb bi may jot le premier adjoint du consul, ñu koy wax monsieur Kandé, bi ma ko jotee, consul yi mu joxe daal mooy à ce que daal ñu fexe toog suñu kër bañ a génn. Nee na nag ñi ngi inscrire gars yi bëgg a ñibbi volontairement, nañu inscrire si benn lien pour ñi nga xam ne ñëpp dañoo bëgg a inscrire daal. Waaw, si loolu nag gars yi nga xam ne ñu ngi fi nekk.
Nañ fi nee nañ loolu dafa xaw a yomb quoi. Même ñibbi di d'accord, bu dee sécurité la tamit, nee nañ daal ñibbi bi day yomb trop daal, day yomb ndax amuñu beneen solution bu ñu mën a wax. Essayer jéem a régulariser les gars, ku def compte, am ay rencontre avec les autorités tunisiens, ñu xool ni ñuy régulariser ñi fi nekk, ñi nga xam ne ñeneen dañoo war a ñëw nag, ñu xool seen cas. Mais à ce que daal nañ takk seen bagage ñibbi, loolu gars yu bari, ah, sénégalais yi ak yeneen nationalité yëpp, nee nañ daal dafa xaw a yomb daal, dafa yomb trop, parce que voie bi gën a yomb rek la ñu jël ñoom daal. Mais côté bi ma nekkee Zarzis moom, y a au moins une tranquillité daal, malgré police bi parfois mi ngi contrôler, mi ngi laaj gars yi seen carte d'identité wala seen carte consulaire ak yooyu. Et l'ambassade n'a pas encore jusqu'à présent réagi, il n'a pas réagi. Day délégué ay association yi ñuy wax ak yooyu. Rencontré nañ ko nag au niveau de Tunis, ñoom association yi fa nekk, représentant daayira yeeg yooyu yëpp rencontré nañ ko, wax na, jox na leen kàddu ni leen daal dañuy fexe ñibbi beeg yooyu daal, gars yi nu ñu mën a def ba ñibbi, nañ toog seen kër ak yooyu. Mais il n'a pas encore réagi officiellement, déggaguñu dara si moom. Waaw, surtout côté Zarzis bi nga xam ne dafa xaw a sori Tunis, nga xam ni foofu bu problème bi éclaté woon foofu moom, foofu lay gën a méttee, parce que ñoom musuñu sentir ni ay sénégalais ngi fi daal.
Mosuñu sant ne ay sénégalais ñu ngi fii di kaddu yi Maysa Gueye, di doomu Sénégal buy dund foofu lay ca Tunisie. Mu fekk nag fii ci Ndakaaru, ambassade Tunisie bi fi nekk yokk nañ kaaraange gi bu wax a baax, takk der yi ci wet gu ne di saytu kaaraange gi, te jege fa sax fi mu toll nii yombatul. Ay doomu Sénégal yoo xam te ne sunu reporter Seydou Nourou Ba jot na dajeek moom, di xam ne ki li nguur gi li mu waroon def mooy ci gaaw gaaw daal di jëlee doomu Sénégal yi fa nekk, indi leen dellusil ci réew mi, ndaxte loolu moo gën a wóor. Ñu déglu si kan reportage Seydou Nourou Ba.
Kàddu yi nga xam ne moo jóge ci président bu réewum Tunisie, ndax moo fa jaar bañ demee tey ca ambassade bu Tunisie, daanaka bërëb ya way taxu der ya fa fees, kenn du fa dugg, gisuñu kenn du dugg wala kenn di génn. Suñu reportage sax dañ kaa mujj def ca wet ga ca ambassade yu Italie. Ñu am nag chance tas ak ab doomu sénégalais bii nga xam ne nekkoon na Tunisie.
97 jusqu'en 2004. Bon, j'étais parti pour jouer au football quoi.
Jeannot nekkoon joueur, waaye problème ci wàllu genou moo tax ba mu dal di dakkal carrière am ci wàllu football foofee ca Tunisie. Xam na bu baax a baax réew mi nag, ndax jot na fa toog ay at. Waral ba mu ne na nguur gi def lu gaaw a gaaw, yóbbu ab avion foofee ca Tunisie ngir delloo si ay doomam yi amul papier. Li ko mooy ca désertu Sahara ba la ñu nar a teeri.
Mais ñoom bés bu ñu doon rapatrier, billaahi, kuñ fa jàpp fële lañ lay sànni si désert. Man bi fa nekkee, am ñoo xam ne dañ leen doon jàpp leen sànni si désert entre Libye ak Tunisie. Moo tax barki maam Cheikh Lo doon dëjëlaa, barki maam Cheikh Lo même. Moo tax Mauritanien yi bu nekkee Tunisie, bu ñu toogee ba seen séjour di jeex 3 mois, balaa muy jeex dañuy daw dugg Libye. Xam nga ñoom ay Mauritanien entre arabe, bu ñu duggee foofu toog foofu au moins amaat cachet. Foofu fu ñu ko jàpp, man amoon naa ay compagnie fa ne dañ leen jàpp sànni leen désert.
Kii itam di ab doomu sénégalais nekk ca Italie, léeg-léeg dafay jaax Tunisie. Kay Saied di président bu Tunisie, li mu wax dafa daldi gaaw loolu.
Parce que ni loolu normal tamit, parce que boo koy xool, immigration moom du loo xamante ni luñ mën a contrôler la. Xam nga du war ñoo génn nit ñi, dañoo war a bàyyi ñëpp. Genre mën nañ ni nag ku amul kayit nañ ñëw ñu régulariser.
Ñu may la app.
Waaw, ñu may la app quoi. Ku amul kayit, genre ñu régulariser la. Bu après loolu nag ñu ne léegi ku amul kayit dañ lay jàpp.
Ñeneen ñañ fa fekk nag ca bërëb ya ne Sénégal na jël ay responsabilité ba mu mot sëkk ci li nga xam ne moom la ay doom nara dund ca Tunisie.
Seydou Nourou Ba ñu fàttali ci mbir moomu, ay doomu Tunisie yu bëri samedi bi ñu weesu foofu la ca réew ma génnoon nañ ci mbedd mi, wàcc mbedd mi kon ngir ñaawlu kaddu yu raciste yooyu nga xam te ne seen njiitu réew yëkkati na ko. Sàkk nañ mu jéggalu. Union africaine tamit yëkkati na ci kaddu, daal di ñaawlu kaddu yu ni mel. Wax ci leneen di wàllum Sénégal bi nga xam te ne mi ngi ci liste grise bu GAFI, di Groupe d'action financière internationale, kuréel gi yittewoo wàllum nag xeex setal xaalis ak tamit dugal xaalis bu lewul ci wàllum terrorisme ak yeneen. Nee neen nag fii ci Sénégal am na ay secteurs yu mel ni drogue, wàllum kër ak wàllum setal xaalis ba léegi mi ngi fi. Tax sax waa GAFI di sàkku ci réew mi mu jëli matuwaay ngir fexe daal ba génn ci classement boobu nga xam te ne baaxul dara. Leeral yeeg Mouhamed Ali mu baax.
Sénégal génnul ci zone bi ñuy woowee zone grise. Groupe d'action financière internationale GAFI def ko ci maintenir. Loolu nag GAFI dafa jàpp ni Sénégal lu mu waroon def ci wàllu woowule defu ko ci wàllu xeex mbuxum, corruption, naka noonu itam financement du terrorisme. Boo xoolee bu baax nag, depuis 2021 Sénégal newoon na day def liggéey boobule. Jot na renforcer cadre juridique ak institutionnel bi, créé ci centre de lutte contre la corruption et la criminalité financière. Naka noonu itam président de la République Macky Sall jot na instruire kii di premier ministre mu def liggéey bi war ci wàllu woowule. Waaye nag gannaaw 3 at yi, évaluation yi wane na ni Sénégal des na lu bëri ci wàllu xeex kon guerre ak financement du terrorisme. Ci wàllu blanchiment de capitaux des na lu bëri. Lu waral li nu mel, nature économie bi Informel bi tax na yenn flux yi doo ko gis. 200 milliards de francs CFA yoo xamante ni circuit parallèle circuit officiel bi foofu lay yaara. Trafiquant de drogue yi naka noonu utiliser kon circuit yooyu ngir blanchir seen xaalis, dugal ko ci immobilier, defar ay immeuble, dañuy jënd ay immeuble wala dañuy construire ay immeuble. Sénégal nag des ci zone grise bi. Zone grise boobu bokk na ci 25 réew. Albanie bokk na ci, RDC, Burkina, Mali, Sud Soudan, Ouganda ak Cambodge ak yeneen. Sénégal kon foog mu baral jéego ci wàllu lutte contre corruption ak blanchiment d'argent, lutte contre le terrorisme. Fu mu toll nii kon huitième rang mondial la ci wàllu risque.
Mouhamed Alimou Ba wax ci wàllum yoon ak 31 nit yi ñu jàppoon alxamis ba la ñu weesu bi Ousmane Sonko defe woon convoi gannaaw bi ñu dàqoon procès bi waroon dox digganteem ak Mame Mbaye Niang. Ci 31 yi nag, 28 ñoom ñëpp kon yoon daan leen di seta, daa leen di bàyyi ñu ñibbi seen kër. Ñett ñi rek la ñu daal di daan, te li leen daan nag mooy weer boo xam te ne duñ ko tëdd, maanaam sursis la ñu am ñoom ñetti lañu le. 12 minute moo tegu ci une heure ca Gàpp Lelo ak xodd ba nekk ci bunt.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen di njiitu réew mi, président Macky Sall, ñu koy xaar tey ji ci ngoon ca Sédhiou. Mu war fa tàmbali nag ngan ko 5 fan ci tournée économique yi muy amal. Te moom nag 5 heures la fa war a yegg foofu la ca diwaanu Sédhiou. Président Macky Sall nag, askan wa di koy xaar bu baax a baax, kontaan ci ñëw wi, waaye nag tawat yu bëri ñu ngi ci xaar mu daal di ci indi saafara. Lamine Ba.
Ginnaaw 2015, njiitu réew mi, président de la République, ñoo ngi ko war a ganale fii ci région bu Ziguinchor diiru 5 fan. Li ko wooteeg li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci atub 2015, nga xam ne conseil des ministres délocalisé donc la fi amaloon. Bii la yoon njiitu réew mi dafay jiite li nga xam nag moo di ab conseil présidentiel sur le développement de la région de Sédhiou. Mu war a sekk waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore koom-koomu région bi ngir ñu mën a génne jafe-jafe yi nga xam ne région bu Sédhiou mu ngi koy jànkonteel, ñu wut ci ay saafara. Sédhiou nag jamono ji yëngu na bu baax a baax ngir dalal ki nga xam nag moo di njiitu réew mi. Capital yu Pakaaw nag, fépp foo gëstu gis ay tali yi nga xam ne peinture nañ ko wala gën koo yaatal ngir dalal li nga xam ne nag moo di njiitu réew mi. Ci kanam banque yi wala li nga xam ne nag moo di station service yi, daanaka fees dell la def. Hôtel yi nekk ci diwaan bi naka noonu. Ci ay xibaar yi nga xam ne nag jot nañ ko sax, am na ñi nga xam ne amuñ fi place, dañoo mujjee dem dal fa nga xam ne nag moo di Ziguinchor ak i Kolda ngir fekkee li nga xam nag moo di conseil des ministres délocalisé bu njiitu réew mi war a amal fii ci Sédhiou. Askan wi nag ñu bëri rafetlu teewaayu njiitu réew mi fii ci Sédhiou, ndaxte jàpp nañ ne ngëneel la ci li nga xam ne nag moo di koom-koomu région bi, ndax ci diir wi nga xam ne njiitu réew mi dina ko fi nekk, koom-koom yi dafay dox bu baax a baax. Ci wàllu kaaraange gi nag, Sédhiou jamono ji fépp foo sànni gët gis fa ay takk der. Loolu nag ñu yokk ci ay patrouille yu bari bari nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku ci biir dëkk bi ngir fësal bu baax a baax li nga xam nag moo di kaaraange gi ci fan yi nga xam ne njiitu réew mi dana fi ne. Lamine Ba, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba. Kon président Macky Sall kon fii ba samedi mu nar a nekk foofu la ca diwaanu Sédhiou la ñu nar ci ànd ak yéen nag noonu tam Lamine Ba ak Bakary Konté foofu la ca diwaanu Sédhiou. Fekk jamono jooju nag président bu Assemblée nationale moom di ñaawlu fitna gi nga xam te ne nemmeeku nañ ko ci géew politique bi. Nee na nag ñoom taxaw nañu temb ngir daal di fexe daal ba président Macky Sall nit ñi daal di koy joxaat seen kóolute. Moom nag Amadou Mame Diop doon amal ab tournée foofule ca diwaanu Richard Toll. Dañ ci ànd ak Mamadou Diagne.
Ay militant yu takkul loolu jóge fépp ci biir département bu Dagana, ko ci nekk di yuuxu troupe sa leader. Lépp nag ñu amale ko ci ab salle boo xam ne xatoon na loolu ngir dékku leen. Mu nekkoon ab occasion ci ki jiite Assemblée nationale di docteur Amadou Mame Diop di yeesal confiance militant département bu Dagana jëmale ko ci njiitum réew mi di Macky Sall. Moom mi lay yamul foofu, ndax mi ngi ñaawlu violence yi ñu nemmeeku ci langu politique bi.
Nanu joxe confiance au président de la République Macky Sall. Nu xool fi mu xooloo, gis fi mu gisloo, fi mu joxañ, nu dagg. Bu nu topp ñi nu janool ci politique bi. Li ñu xamale woon nos militants de la coalition Benno Bokk Yaakaar mooy discipline, yar ak teggin. Nan si do continuer di dox, parce que loolu mooy Sénégal. Sénégal àndul ak fitna.
Mu ñëw ngir superviser lancement njaayum carte yi ci biir département bu Dagana. Diène Farba Sarr mi ngi sàkku ci ñu respecter institution réew mi.
Les institutions de la République.
Institution réew mi kenn waru ko attaqué ndax dañu sacré. Assemblée institution la, primature institution la, takk der yi institution la, te yooyu yëpp ay seetu lañu.
De la nation et sont des miroirs.
Mu nekkoon ab cérémonie boo xam ne nemmeeku nañ ci ab mobilisation bu takku boo xam ne am des affaires bii di Cheikh Tidiane Cissé amal naka.
Moom mi lee sax ak i militant nëbbuñu ànd bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak njiitum réew mi. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne, bu ñuy jógee Richard Toll dañ dem ba Kaolack. Foofu nag coow laa ngi woy ba léegi diggante maire ba di Serigne Mboup ak yenn ci liggéeykat yi. Naka tey ji nag liggéeykat yi, ñenn si ñoom dañ leen tere ne duñ fa dugg. Nee neen nag du kenn ku dul Serigne Mboup moo joxe ndigal jël ay nervi foofule, waaye ñoom nag ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu daal di jël seen i matuwaay ci mbir mi laata nag kon leneen di fa xew. Fatou Mbow.
Situation liggéeykatu municipaux yi nekk fii ci Kaolack di wéy di leen jaaxal ba tey. Ci bile bërëb ñu daal di leen di aaye ñu dugg ci seen bureau. Lu ñu mel nanguñ ko benn yoon, rax si dolli di naqarlu xoqatal bi nga xamante ne la maire Serigne Mboup di leen di xoqatal. Cheikh Tidiane Seck di responsable syndical.
Mais à notre grande surprise, bi nit ñi ñëwee di liggéey si, dañoo fekk mu recruter ay nervi, ay voyous, ay bandits. Taxawaat porte yi ci mairie bi yëpp, mu tëj ko, def ci ay chaîne, ne liggéeykat du dugg ci mairie bi. Mais loolu, état bi fan la nekk? Loolu lu grave la. Personnel chambre de commerce lu muy def mairie? Personnel cœur de ville lu muy def mairie? Serigne Mboup mi ngi torpiller liggéeykat yi, mi ngi leen di toroxal, mi ngi leen di humilier, parce que loolu la miin.
Jafe-jafe ñeel wàllum gestion bile mairie ak yeneen nekk lu jaaxal ba tey yile liggéeykat, tax ba ñuy sàkku ñu daal di saytu bile mairie.
Trésor mooy gardeel mairie seen xaalis. Ñu gis bi mu ñëwee am recette yoo xam ne dañ ko daan versé ji trésor, perception municipale. Mu créé benn caisse fii, dénk ko nit kooku di ko encaissé main en main. Droit de stationnement ancienne gare routière bu Nioro, ñu koy fayee ci chambre de commerce bi mu nekk moom président. Yemut ci recette marché central au poisson de Kaolack, versement yi ñu koy versé ci chambre de commerce, mu yëkkati subvention 50 millions jox ko cœur de ville pour organisation FICCA bi. Mais loolu c'est extrêmement grave. C'est Serigne Mboup maintenant qui finance Serigne Mboup.
Niki noonu ñuy sàkku ci autorité yi ñu daal di àddu ci mbir mu ni mel, rax si dolli di dànkaafu boo moytutee dinañ baral seenum loxo. Cheikh Tidiane Seck.
Non, xam nga ne loolu duñ ko nangu. Non seulement danañ saisir les autorités compétentes, mais suñuy centrale aussi, parce que dafa jot ñu wax. Le cas de Kaolack devient de plus en plus sérieux.
Ca municipalité bu Kaolack, digganteeg liggéeykat yi ak kii di maire Serigne Mboup nag daal dinay tar loolu jamono ji. Yile liggéeykat nag di xamle ne tey la ñu gën a taxaw temm ngir jàmmarloo ak ku ni mel, ngir mën a am lu ñu bëgg, rax ci dolli liggéey ci jàmm. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, tey di bés bi nu jagleel ONG yi ci àdduna bi, di organisation gouvernementale yi, kuréel yoo xam te ajuwuñu ci nguur. Ci Sénégal nag, ci xayma yu mujj boobaak léegi am na 10 at, nee nañ ñu lu ëpp lu jege 600 ONG amoon nañ fi di fi liggéey fii ci réew mi. Ñoom nag ñuy jàppale réew mi bu baax a baax ci wàllum koom, naka noonu tam ci wàllum xëy. Koumba Sandiane Faye ci
Fii ci Sénégal, organisation non gouvernementale yi, maanaam kuréel yi nga xamante ne tënkuwuñu ci nguur, ñu gën leen xam ci ONG, ñu ngi leen di xayma ci lu ëpp 589. Malick Diop mooy coordonnateur plateforme acteur non étatique yi fii ci Sénégal.
Ñoo ngi woon ci 589 ONG, mais ëpp na quand même. Am na yuy dund, am na yuy dee, am na yuy retiré seen agrément, am na yuy disparaître.
Cheikhou Touré bokk ci Enda Graf Sahel gis ne yooyee kuréel dañuy dugal seen yoxo ci ay pàcc yu bëri.
ONG yoo xam ne dañu nekk ci diggante àq ak yelleefu nit, nga xame ne dañuy bañ kenn ku tumuranke, ñoom côté yooyu la ñuy liggéey. Am na ci ñoo xamante ne dañuy jàppale ci wàllu wérgu yaram, ñu ngi ci kuréel yooyu. Am na organisation yoo xamante ne ñu ngi ci fu mel ne ENDA, nekk ci wàllu environnement. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy nekk ci lépp loo xam ne day yàq jaww ji.
Ci atub 2023 bi, ab jàngat ñu def ko, gis ne lu ëpp 130 ONG financé nañ leen diggante 2016 ak 2022. Lañ leen jox ci koppar ëpp na 600 milliards. Malick Diop.
Muy 134 ONG yoo xam ni recensé nañ leen, te soo xoolee ci ñooñu ñi mu dem ci investissement yi nga xam ne tey muy 2022 ci plan de développement yi ñu recensé, li ñu dugal ci année bi mu mat na 194 milliards. Waaye soo jëlee diggante 2016 ak 2022, toll nañu ci lu ëpp na entre 600 milliards ak 700 milliards ci secteur yëpp nag. Xaalis boo xam di la soo xoolee plus de 56 à 57%, téeméer boo jël 60, 90, xaalis boo xam ne dañ koy mobiliser au niveau international. Liy jógee fii ci Sénégal du néew loo xam ne am.
Lu ëpp it 5000 emploi ONG yi créé ko, ñu amit impact bu am solo ci politique publique réew mi.
Toujours ci étude bi ñu réalisé dans le cadre du programme d'appui à la société civile, wane na ni ci 134 ONG yi, 5698 liggéey ci ONG yi. 5000 yi, soo ko xoolee lu am lu takku la. Te soo ko xoolee 3000 yi, muy 3000 yi nga xam ni yooyu ay ONG, ay liggéey yoo xam ni liggéeyu sénégalais la, plus de 300 et quelques, 250, 300 ñoo xam ni ay sénégalais lañu. Ñoo xoolee aussi 3000, 4000 yoo xam ne ay statut sénégalais ak international.
Yooyu ONG naam dañuy contribuer ci développement état yi, wante recommandation, maanaam digle yi ñuy faral di def léeg-léeg, nguur yi fi nekk duñu koy jëfandikoo.
Kumba Sanjaan Fay mu fekk nag kuréel gii di Caritas aju nag ci jàngu bi di jàppale bërëb fajukaay ya nekk ca diwaanu Njaaxeem. Caritas Thiès nag daal di leen di jébbal matériel bu am solo ci wàllum ko docteur. Loolu nag ngir fexe ba delloo gën a xiiboon gi ñu nemmeeku foofu la ca diwaan ga. Leeral yeeg Babacar Diouf.
Jurbel nekk diwaan boo xam ne nii xiibonu xale yi xaw na fee feeñ, tax Caritas Thiès jënd matériel médical bu am solo teg ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy structure de santé yi. Département bu Bambey lañu commencé ci commune bu Ngoy. Ousmane Diouf mooy président comité de développement sanitaire.
Yéen Caritas, béy ngeen ci seen waar ci tous les côtés pour que nit ñi, ku ci feebar mën a faju, ku ci feebar aussi mën a am garab ci loo xamante ni day yomb.
Bañ ca jógee lañ dem ca département bu Diourbel. Foofu tamit docteur Pape Mbaye Wade, médecin chef du centre de santé bi, rafetlu na ko lool.
Matériel bi ñëw na ci waxtoom parce que doon na matériel boo xam ni soxla nañ ko, te non seulement soxla nañ ko, mais matériel la boo xam ni bis bu jot am nañ ci soxla.
Mu di ndimbal loo xam ne ni ñu ngi ko tàmbali ci jamono ji nga xam ne ñu ngi commencé lii di carême chrétien. René Marie Sène di coordonnateur programme nutrition ci Caritas Thiès.
Benn projet boo xam ne dañ koo jagalee xale yi nga xam ne amaguñu 5 at, maanaam li ñuy faral di wax ne moins de 5 ans. Voilà, ñooñu nga xam ne xiibon bi yenn saay da leen di faral di dal, ndax soo seetloo yenn saay, saa yu nawet baaxul rek, saa yu nawet doxul, yenn saay xiibon bi day bari, parce que xiibon moom mooy yenn saay lekk boo xam ne doyut. Ci loolu la ñu nekk ci projet bi. Ñeneen ñi nga xam ne bokk nañ aussi ci projet bi mooy jigéen yi wérul yi, parce que xam nga soo waxee jigéen bu wérul moom, yenn saay day dundal boppam, mais day am keneen ku muy dundal aussi.
Caritas mobilisé lu jege 20 millions yoo xam ne nii daf ci indi saafara pour askan wi nga xam ne ñoo yeewoo Diourbel ak Bambey. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf day daaneel sax wàllum wér-gu-yaram ak koor gi, naka lañ koy dundee, surtout ñi nga xam te ñoo amee feebar yoo xamante ne yi ci mel ni jabet ak yeneen. Loolu la nag lañ doon waxtaanee ci ndaje boo xamante ne ONG bii di Action Solidarité Islamique ASI moo ko doon amal. Loolu nag ngir ñaax ñi amee feebar yooyu naka la ñu war a dundee koor gi. Dañ ci déglu professeur Issa Wane ci micro Awa Mbaye.
Tey dañu wax affaire ci wàllu Ramadan. Li ci am solo mooy ni conférence bi dañ ko def balaa Ramadan. Et donc li ñu wax mooy les maladies non transmissibles, feebar yi nga xam ne du wàlle ak koor. Feebar yi nga xam ne du ñu wàlle ak koor, lan mooy seen relation? Koor lu baax la, médecins yi spécialistes yi wax nañ ko. Ci kaw nga attan ko. Boo ko attanul, diine sax digalul nga yenu loo attan. Bu fekkee ne nag attan nga ko, docteur yi jox la kii que mën nga woor, lu baax ci wér-gu-yaram. De ce point de vue, gis nañu ni la parfaite convergence entre les messages des scientifiques ak li l'islam wax.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diop.
Nigéria lañ koy tàmbalee. Foofu nag ñi ngi xaar ba léegi résultat élection présidentielle yi woon barki démb.
Commission électorale ba doorat na sax di wàññi xob ya tey ci suba bi 11h jotee. Wat wi nag démb dañ ko mujjee sax continuer ndax élection bi samedi la woon, ñu wéyalaat ko démb ci ay région ca dëkk ba. Ana Rocha.
Atiku Abubakar bokk ci kuje gi, Bola Tinubu bokk ci APC bu président Muhammadu Buhari ak kii di Peter Obi, ñoom ñetti ñoo nekk ci boppu raw gàddu gi ci élection présidentielle bi ñu doon amal niki samedi ji weesu ca Nigéria.
Muy résultat yu njëkk tukkee ci boobu élection, gannaaw nag ay tardé yu ñu daal di nemmeeku ci wàññi xob yi. Loolee waraloon nag mu am tuuti tiitaange ci askan wi, waaye taxoon itam ñenn ci langue politique yi tàmbale yëkkati ay tuumal ci kaw commission bi ñu dënk kon élection yi. Démb dimanche, candidat bu PDP Atiku Abubakar dafa sàkku ci commission électorale indépendante bile mu bañ a far fenn te teg si mu publier ni mu gën a gaawee résultat yi nga xam ne moo tukkee ci élection présidentielle bi. Mu yokk si ne di tuumal ne yenn gouverneurs yi dañoo bëgg daal caxat-caxatee processus électoral bi. Ki fi ne woon vice président bu Nigéria bi mooy juróom-benneeli yoon mu daal di samp ndëndam ci élection présidentielle foofee ca Nigéria. Ci beneen fànn, parti travailliste bu Peter Obi dafa daal di tuumal itam commission électorale ba. Lum koy jiiñ moo di dafay bañ rek siwal résultat yu tukkee ca goxu Lagos, nga xam ne foofee moo ëppi ay électeurs ca Nigéria, tollu ci 7 million. Ci ab communiqué, commission électorale ba daal dina dëggal ne am na ay problème technique ci seen système informatique, waaye nag mu ngi dalal xel yi, nee na loolee du tax résultat yi ami ay gàllankoor.
Ana Rocha Georges, dañuy wéy ak ay doomu Afrique yoo xam te ne ñoo bëggoon a mbëkki dem bitim réew jëli gaal gu suux nag, ñu bëri ñàkk ci seen bakkan.
Lu ëpp 40 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, bokk ci ab bébé bi nga xamante ne ay weer kot la am gannaaw bi mu juddoo. Seeni gaal gi nag moo yàqu ca biir ndox ma tax jëye googu am. Nafisatu Sila.
Gën kaa néew 43 migrant ñoo faatu. Seen gaal gi ñu duggoon nag moo dal dimanche bile ci doj yi nekk ci waaxuy pàcc boobee ci naaru Italie. Seeni néew nag ñu ngi ko foree foofe ci tefes gi. Bokk na ci sax ab liir bu amoon na ay weer dong. Naufrage bi nag, ñi ko yëgle di garde côte Italie. 80 nit jot nañ cee mucc, ba ñenn ñi sax mujj nañu egg ci tefes ga. Benn hélicoptère, ay bateau moteur la ñu déployé ngir amal recherche yi. Bokk ci itamit ay navire yu pompier yu Italie ak police des frontières, rax ci dolli garde côte yi. Bu ñu sukkandikoo ci premier ministre bu Italie Giorgia Meloni, migrants yi seen jëmu bopp nag, gaal gi ñu duggoon 20 mètre dong la doon mesuré, rax ci dolli condition météorologique yi demeewul woon noonu. Mu fësal itamit njàkkareem ngir ñu bëri ñi ci faatu. Bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey, bokk ci dirigeant extrême droite yu Italie ba tey, ci communiqué ma muy xamle ne ñaawlu na loolu doxalin ñi nga xamante ne ñoom la ñu dippee passeurs yi, di wecceeku xaalis, di gëmloo nit ñi nag ni bu ñu duggee ci gaal yi du ñu am benn jafe-jafe ba egg fa ñu jëm. Giorgia Meloni ne dina def kéemtalaay kàttanam ba def pression ci départ yooyee ñuy organiser ci réewu Afrique yi. Rax ci doole dina wax ak dirigeant yu réew yu bëri yu bokk ci Union européenne ngir am ndimbal la. Ba fii ñu toll nii nag, information gu leer amagul ngir ñu xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci faatu, seen nationalité, ba sax itamit ñi nga xamante ne jot nañ cee mucc.
Ca République démocratique du Congo, mission mbootaayu xeet yi nekk foofe ngir jàmm am foofu taxawal na ay wolam ca province Nord Kivu. Dogal googe lik waral seeni hélicoptère la ñu jëmale woon ab attaque ajuma gi ñu weesu ci Éthiopie. Moom ñett nit ñoo ñàkk seeni bakkan, juróom-ñett jële ci ay gaañu gaañu ci ab accident hélicoptère bu mission de paix bu Union africaine. Jëye jooje amee samedi ca région du Bas-Chabel. Mission de transition bu Union africaine ca Somalie xamle na nag hélicoptère woowee nga xamante ne 11 nit ñoo ca nekkoon te bokk ca ay soldaaru Somalie, da doon dafa bokkoon ci ay exercice entraînement ngir wàllu ay nit ñi nga xamante ne dañoo am ay gaañu gaañu. Turquie dañ koy jeexale ak ay immeuble yi mab tey ci suba ca province bi di Malatya, ca sud-est dëkk ba, gannaaw ab yëngu-yëngu suuf gannaaw ba fa amoon 6 février gi ñu weesu. Loolee la agence publique bi yër lépp lu jëm ci wàllu catastrophe xamle, waaye nag waxul ndax am na ay victime am déet. Maire ville bii di Yeşilyurt nag nekk ca diwaan googe ne ñu ngi jéem wàllu pour xool ndax am na ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci suufuk immeuble yooye ca Malatya. Nag jéey jooje 6 février ba léegi dal na ko bu baax a baax, te séisme boobu, El Hadj Ndiogou, def na lu ëpp 44 000 ci ay doomu aadama ci ñàkk seeni bakkan ci sud bu Turquie ak sud-est ba.
Mu nekk lim bu takkoo takku, Georges. Kon Turquie mel ni ne jeexagul ci wàllum yëngu suuf gi nga xam te ne amaat na fa tey jii, ni nga ko waxee. Jaajëf, Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, as Ndiogou.
Basket lañ koy tàmbalee ak Sénégal bi nga xam te ne mi ngi ba léegi ami jafe-jafe. Firnde li mooy suñu gaynde yu góor yi toog ci qualifié Coupe du monde, kon duñ fa dem.
Loolee moo tax ba ñu samp laaj: lan moo nekk ci soow mi ba mëne su koo jëfandikoo? Ay at a ngi nii góor yi Sénégal yi mënatunoo amub ndam ci genn jongante gunuy dem, dañ cey jëlee ay jël wala ay disqualification. Loolee sax dafa gën a doy waar ndax dafa commencé, dafa tàmbalee di law ba ci jigéen ñi gëj a amub ndam. Lu tax kon basket bi doxatul? Laaj wi sampal nañ ko Soda Thiam, mu yëkki ko ay borom xam-xam ci wàllu wu ni mel. Lii la ndëxañ ci seeni tontu.
Élimination bu Sénégal jëm ci mondial gi ñu war a jëm, loolu nag moom moo tax ñu bëri di lam-laamee ndax fédération bi na muy doxalee noonu la. Waaye nag njiital Fédération sénégalaise bu basketball di Maître Ndiaye moom dalal na xel yi.
Bi parce que ñun condition yi ñu def nii, bu ñu retiré suñu 4 points ak plus 77, même bu ñu dooroon Tunisie duñ qualifié. Li ñu mën a wax rek mooy ñu continuer liggéey bi, entraîneur bi, directeur technique bi. Entraîneur bi liggéey bi baax na, kenn mënul wax ne liggéey bi baax parce que 6 matchs la joué, am 4 victoires ak 2 défaites. Te xam nga ni équipe bi aussi matul parce que Gorgui Sy Dieng ñëwul, Ibrahima Fall Faye aussi dafa blessé. Donc c'est pas la meilleure équipe du Sénégal possible. Boo xoolee tournoi bi, on avait l'équipe la plus jeune du tournoi. Donc nañ continuer liggéey rek.
Texte fii bàyyi nag faw ñu daal di koy xoolaat. Bu ñu sukkandikoo ci international nekkoon it capitaine bu Sénégal di Raymond Carvalho, moom si gis-gisam amal wàccaay gu mucc ayib dafa baax bu ñu waree dem ci compétition yu ni mel.
Préparation dafa am solo. Datu calendrier FIBA dafa xaw a compliqué parce que dafa bokkutul ak bu njëkk ba. 8 jours moo nit mënu si préparer assez noonu par rapport ak yeneen dëkk yoo xam ne que presque ñun ñëpp ñu ngi ensemble, bokkul. Si texte yi FIBA yi arrangé wuñu ñun sénégalais. Deuxième bi mooy que encore suñu championnat Sénégal, chaque année presque 2 jours wala benn jour la ñuy jël comme locaux, yeneen yi si des yëpp instant bi ay professionnels lañu.
Tabaxaat équipe nationale ñeel góor yeeg jigéen yi, loolu nag la fédération nekk ba léegi. Moom Abou Seye di journaliste boo xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum basketball di ko firndeel.
Groupe bi ñu yóbbu woon, en majorité c'était des jeunes yoo xam ne ñi ngi nekkoon ci U18 yi ak U19 yi il y a 2-3 ans. J'espère que cette politique de reconstruction va se poursuivre. Loolu mooy gën a tax le plus souvent ñu mun a am équipe bu baax. Soo xoolee ku ci mel ne Sud Soudan jaar na ci, Côte d'Ivoire actuellement ñoom ñooy dominer basketball africain bi. Équipe nationale Cap-Vert bi nga gis mu qualifié Coupe du monde, ñu ngi ci politique de reconstruction boo xam ne moo leen permettre en 5 ans, 6 ans ñu mun a teg benn groupe boo xam ne là actuellement y a les résultats.
Gannaaw nag ndërmeel yu bëri yu Sénégal ndërmeelu ci wàllum basketball, équipe fédérale bi nga xam ne moo fi nekk jamono ji ma ngay xoolaat nees def ba mën a indiwaat équipe nationale yu Sénégal ñu jiite Afrique.
Soda Thiam Malal, gannaaw parce que dañuy wax léegi wàllum lamb ak combat boo xam te ne ñu ngi koy xaar bu baax a baax, mu nar am ci njeexitu la ay bés bi, di combat diggante Reug Reug ak Sa Thiès.
Dibeer ji di ñëw lañu ko jàpp, 5 fan ci weer wii di teru. Ñoom ñaar ñooñee seen ndaje bu mujj waroon dox ci jokkalante ay kaddu, mujjut antu ndax sottante ay saafara ak xëppanti sunguf. Ku ci nekk nag xas nga xànc ak moroom ni bu keroogee bu abi génnee seen diggante dina mel na mbàccum gerte. Lees mën a xaar ci googule combat, lañ ca mën a jàpp ak itam ban xeetu combat moo dox diggante Sa Thiès ak Reug Reug? Abou Ndour moom moo yore site bi ñu duppee lesarènestv.com tontu na ca.
Li xew barki démb ci diggante xeex boobu ñu gis ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès dafay won ne rek li ñu mën a xaar dimanche bi du ñëw ci combat bi. Nee nañu Reug Reug ak Sa Thiès ñoo xaw a yem palmarès pour le moment. En terme de combat, ñoom ñoo bokk nombre de combat. Ku nekk am nga ci 16 combats. Sa Thiès am na 14 victoires ak ñaari défaite. Kii di Reug Reug am 16 combats, am 14 victoires ak ñaari sans verdict. Sa Thiès nee nañu défi yi koy xaar ci combat bi mooy daan Reug Reug pour kër gi. Ku ne xam na ne défaite Balla Gaye 2 contre Boy Niang am na lu mu def ci kër gi. Donc dina bëgg a daan Reug Reug pour loolu ambiance bi mën a ñëwaat. Sa Thiès dina bëgg a daan Reug Reug pour boo xoolee Reug Reug am na 4 ou 5 ko combat, 5 victoire fa la nga xam ne moom mooy Géejawaay. Donc hémorragie boobu te Reug Reug ne ab gaalam la yor cercle foofu, loolu tam dina ko bëgg dina bëgg a daan Reug Reug. Man maay premier lutteur bi nga xam ne bi Reug Reug teewee man maa ko njëkk a daan. Waaye nag enfin Sa Thiès dina bëgg a daan Reug Reug pour am un pied dans la cour des grands. Ñëpp d'accord nañ maase ne ku daan ci combat bi da ngay dugg si cour des grands. Waaye Reug Reug moom jàpp na ne roi des arènes la war a doon. Ñu bëri aussi observateurs yi jàpp nañ ne war na koo mën a doon parce que waneegum na lu tax ñu ne war na ko mën a doon. Kon moom dafa jàpp ne du Sa Thiès moo ko war a téye. Moom nag def na ci bapat loo xam ne ñëpp maase nañ ne amul ko ku ko si mës a def ci bapat.
Gannaaw ba nu réñëwee ba noppi njoogu, waa desk sport bi nee nañu dimanche ci combat bii di ñëw. Yow la ñu fas yéene yóbbu ak Souleymane Niang ngeen commenté combat bi.
Incha Allah.
Ah.
Pare Nañu.
Noppi ngeen.
Yow ngi dem toog xaaruñ.
Man maay dem, maay nekk fii si antenne bi di leen Waaw, amul benn muskila.
Yaa yor cubikaay yi fële. Incha Allah, kon ba dimanche.
Tabarkalla Ndiogou.
Jaajëf Diagne.
Jaajëf.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu njab yàggee nga war feeñ. Sud Quotidien nee nañu élection présidentielle yi 2024 yi, lu ñu koy gën di jege di gën a am takk bu wér ci ña ca bëgg a bokk. Idrissa Seck, yéenekaay bi nee nañu yëglu na, Déthié Fall yëglu na, Mamadou Ibra Kane it yëglu na. Bés bi Le Jour nañu élection présidentielle yu 25 février 2024 yi léegi lépp leer, ndax dégg nañu Idrissa Seck mu ne toogu président mi ngi koy xaar ba léegi. Déthié Fall ne moom pare na, Mamadou Ibra Kane ne sóobu na ci yëf yi, te fa mu sóobu sàggalu ci boppam fu mu cay yem. Ñu yem ci xët mu njëkk la mandat mi bind ne juddu ngir doon président, Idrissa Seck jege na lool jiite réew mi. Réew mi Quotidien gis ne ci biir Benno Bokk Yaakaar am na ci ñaari kàngam yu mën a doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Ñaar ñooñu, yéenekaay bi nee nañu Macky Sall la ak Idrissa Seck. La Sénégal ne ko déet, Idrissa Seck kay doonte sax keroog def na déclaration, waaye waxu fa dara lu leer. Li leer ba leer moo di élection présidentielle 2024 yi, Déthié Fall nee na ku ko ci dëgg ne ko masa ñu jàll ci leneen. Maanaam moom Déthié Fall, njiital parti PRP, sampunam dëndam, nee na candidat la fas yéene doon ci wetu présidentielle yi di ñëw. Vox Populi nañu démb la ko xamle ci déclaration bu mu doon amal ca siège partem ba, ci kanamu presse nationale bi ak internationale bi, ak ci kanamu mbooloo mu bari mu fa ñëwoon ngir fekke ci déclaration bi. Journal bi nañu fa la sàkkoo ci waa Sénégal ñu àndandoo ak moom, doxandoo ak moom wutali 2024. Déthié Fall na ci déclaration ba réew mi toll na foo xam ne faaw dañuy jël mbir yi téyel ko suñ bopp, di ko doxalal suñ bopp. Journal ne fa bind ne Déthié Fall samp nam dëndam ci wote présidentielle yi 2024 yi. Moom mbër mi di Déthié Fall nii ci xët mu njëkk Les Échos: pare na, bu ngeen ma falee def ma président bu Sénégal, président sénégalais yépp lay doon, duma ci am xàjj ak seen. Candidature yu bari yi ci biir Yewwi Askan Wi, enquête dina kay gis na ne lu nekk nga ci, mën naa gën ci ñoom waaye mën na leen a yàqal. Maître Aïssata Tall Sall, borom Osez l'avenir, la si ne kay nee nañu wane na boppam ca Podor, toj na dëkk ba ñaar, moom ministre affaires étrangères, ci mobilisation bu mag ak déclaration bu am doole. Yéenekaay bi bind ne Osez l'avenir bu Aïssata Tall Sall samp nañu président Macky Sall def ko candidat ci wote présidentielle yi di ñëw. Aïssata Tall Sall di xam ne ci yéenekaay bi ne kenn waxul waxi troisième mandat, li ñuy wax mooy waxi deuxième quinquennat. Ci xët mu njëkk Vox Populi mën nañu fa Podor ville politique la masa doon, ville de combat waaye ville de victoire, te bu neexee Yàlla ni ñu ko daan defee noonu rek la ñu koy defee, dañu koy gagné te dañu fay wéy di gagné. Keneen ku sampum dëndam doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi, le mandat nee nañu moo di Alhassane Niang, borom mouvement Jiital Wareef. Keroog la woon ca Kees. Yéenekaay bi nee nañu soobu na ci géew bi, boole kook programme bu mu tënk ci 20 ponk ngir bu ñu ko falee mu yore ko Sénégal, ngir bëgg Macky Sall déggaat son excellence monsieur le président. La Tribune nee nañu moo waral président bu parti Dëgg Moo Wóor di Pape Modou Fall soloon aw dàllam demoon daje ji keroog àjjuma ak sëriñi daara ya ca Diourbel. Moom directeur de l'emploi doon it coordonnateur bu coalition républicaine Sàmm Sunu Réew, yéenekaay bi nee nañu daje na ak sëriñi daara ya ca Njaareem, wax ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci li war a tax ñu falaat Macky Sall ci bopp réew mi. Dellu siwaat na ak ñoom it ci waxtaan wa ci li président Macky Sall liggéey ci réew mi, muy ci plan Sénégal émergent, di ci xëyi ndaw ñi ak ci yeneen i ponk. AFP, Alliance des forces de progrès, di parti Moustapha Niass bi ña koy jàppal tànk ci diwaanu Kees, Les Échos nee nañu ñaawlu nañu ni Alioune Sarr di doxale. Nee nañu AFP tey la gën a ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar. Fi ñu toll ni li leen yitteel ñoom ñi ci AFP moo di mobilisation. Walf Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne waa AFP ca Thiès ab assemblée générale lañ doon def keroog, wane fa mobilisation bu mag ci ginnaaw Mbaye Jonn bu AFP, maire bu Ngoundiane. Moom Mbaye Jonn mi ngi xam ne ci xët mu njëkk Source A ne candidat bu AFP ci élection présidentielle yi 2024 yi mënuta doon kenn ku dul ki waa Benno Bokk Yaakaar tànn buñ ca toll. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne coordination AFP ca Kees nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar la ñu wax, félicité nañu it bu baax a baax seen waa ji di Mbaye Jonn. Tey ci altine ji njiit réew mi Macky Sall më nga jëm ca Sédhiou. Le Quotidien moo ñu ko xibaar ci xëtam mu njëkk ba di ñu wax ne fa lay nekk ba àjjuma. Journal bi nañu waaye bu fa yeggee moom Macky Sall dana fa fekk bagaanuk chantier gu ñu tàmbali te yeggul. Soleil national xëy ñu yeggee koppar yi état bu Sénégal dugal ci dëkk bii di Sédhiou ci juróom-ñaari at yi ñu génn, 289 milliards yu teg 500 millions. Soleil national ne nañu nguurug Sénégal dugal na ko ci Sédhiou, jaare ko ci hôpital, ci ay yoon ba ci lampi mbedd. Foofee ñu ko def mu di ca Sédhiou. La Tribune mi ngi ñuy wax ne enseignants républicains yi, mu di Mouvement national des enseignants républicains gi may mun a Sissoko Xuma jiite, def nañu keroog ab panel bu mag a mag ci diwaanu Sédhiou, doon fa waxtaanee li état bu Sénégal def ci njàng meeg njàngale mi ak ci jàngalekat yi. Fa la ñu jëlee ñoom ñëpp dogalub àndandoo ngir liggéey ngir lu falaat Macky Sall 2024. Programme bi état bu Sénégal teg jëm ci jëlee ci réew mi abri provisoire yi fi nekk, Direct News nee nañu ministre éducation nationale di Cheikh Omar Anne wax na ci ay mbir yu garaaw, def ci révélation yu yéeme. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ca Kaffrine fa la xamle ne bi président Macky Sall di ñëw ci réew mi, 4000 abri provisoire ak 500 la fi fekk. Mu génnee 120 milliards ngir ñu dindi abri provisoire yi ci réew mi, defar lu toll ci 6000 salle de classe. Ñu tënk yëf yi ci ñeenti projet. Mu ne loo bu njëkk ba, entreprise bi ñu ko joxoon, état bu Sénégal fay na ko ba mu mat sëkk. Des.
La ko dërëm te li ñu ko liggéey la woon bu dee 100 la, 50 yi sax defu ko. Nee na 2018 signé woon nañu ab ordre de service ngir tabax 1000 salle de classe ak 500. Mu ne bi ma yegsee ci ministère éducation nationale, li ñu ma waxoon moo di projet bi liggéey nañu ko à 97 %. Mu ne ba fi ñu toll ni, 4 at ginnaaw ba état bu Sénégal fay loolee, ba fi mu nekk nii jotaguñu ci 1500 salle de classe yi entreprise boobee waroon a tabax. Cheikh Omar Anne, 2020 dañoo tëb lot 2 bi, signé ab ordre de service ngir lot 3 bi mu jëm ci waroon a tabax yeneen i 1500 salle de classe ci réew mi, yëkkati woon 16 milliards jox ko entreprise. Ba léegi amul benn salle de classe bu ñu fi tabax. Source nañu paaka ci put fa la ministre éducation nationale toll ak entreprise yi état bu Sénégal jox xaalis fay leen ba mu mat sëkk ngir ñu jële fi abri provisoire, tabax ay salle de classe ci réew mi. Doomi réew mi nekk ci réewum Tunisie, L'Observateur ne nañu ñu bari ci ñoom ñoo ngi ci jaaxle jamono ji. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw kàddu ya fa njiit réewum Tunisie di Kais Saied yëkkati, ñu bari jàppee ko ay kàddu yu raciste. Yéenekaay bi ne nañu kàddum yooyu tàmbali naa xajamal nekkinu doomi Afrique yi, rawatina ñu Sénégal yi ci réewum Tunisie. Am ñenn ci ñoom ñu xëy xamal waa L'Observateur ne jamono ji ñemeetuñoo sax génn di dem supermarché. Étudiants yi Sénégal ya fa nekkit ñemeetuñoo génn dem école, ba tax na seenum njàng en ligne la ñu koy def.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñuy gërëm Ibrahima Ndour, Khalidou Ba ca wàllum production, Awa Mbaye chef d'édition ak Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi. Loolu nag gannaaw journal di FESPACO lay doon, di xibaar yi nga xam te ne moo ñeel festival du cinéma panafricain du cinéma di amee ca Ouagadougou ci réewum Burkina Faso. Léegi lay doon journal di FESPACO ak ndaw RFM yañ fa teewal di Fama John ak.